Macha Allah, wax bi am na solo. Ñu xamee la si cant gi, mais dañuy gis 2S yenn plateau yu bari dañ ciy bokk. Mu nekk ay divertissement, mu nekk émission yeneen ak yeneen. Ñu bari dañ lay foogee si cant bi, mais boo ñëwee rek bokk si émission yëpp. La moo waral loolu?
Waaw, xam nga li waral loolu, ouverture la. Xam nga télévision dafa nekk mbir mu doy waar woo xam ne xamal fi muy tàmbalee, mais bul xam fu muy yem. Télé ak musique ñoo yem, dañu jéggi frontière. Dañu jëlee sa tur Géejawaay yóbbu ko Allemagne, jëlee sa tur Géejawaay yóbbu ko Angleterre, jëlee sa tur Géejawaay yóbbu ko Los Angeles. Loolu mooy télévision. Bënn gi ngay bënn frontières yi nag ci tur, noonu nga koy bënnee ci xam-xam, noonu nga koy bënnee ci xalaat, noonu nga koy bënnee ci expérience. Tey bi ñuy door ci wàllu communication en 2013, dooree ci LCS, dugg fa 2012 ba 2013, def fa un an. Cant gi rek la ñu jàppoon ne ba ñuy dee mënuñoo animer lu dul loolu, ndax ba ñuy door suñu objectif loolu la woon, mooy nekk animateur religieux di animer yëfi diine. Waaye nag ci biir lanu dem mu am lu feeñ ci ñun loo xam ne du ñun ñoo ko créé, du ñun ñoo ko bëgg, du ñun ñoo ko wane, déedéet, dafa feeñ. Ñi xam télé di gis télé gis ko ci ñun, ràññee ko, xam ne kat Omar man na leneen lu dul présentation émission religieuse kese. Te loolu dama ciy gërëm di ci sant ku ñuy wax Sala Ndiaye, ndax bu lekk-lekk alam da ko gërëmee coy. Te ñun duñu ay baadoo la, ñun ay gor lañu, ay cantaakoon lañu. Serigne Cheikh Béthio moo nu yar, mooy sunub sëriñ, te daf noo yar ci reconnaissant, muy fàttaliku démb. Bi may jógee LCS, LCS ña ma fa fekkoon ñëpp ak ña ma fa bàyyi woon jàpp nañ ne Omar mënta présenté lu dul émission cant gi. Waaye bi ma ñëwee 2STV 2013, nekk fa 2013 ba 2014 ba 2015, 2016 la Sala Ndiaye gis ci man lu wuuteeg cant gi. Tey li nekk ci man tax mu mën a présenter émission 2STV yëpp, mën naa ne toutes les émissions phares de la 2STV maa koy présenté. Loolu man gëw ma ko woon, xaw ma ko woon. Sala Ndiaye la Yàlla may vision, mu jàkkaarloo ak man ne ma dama lay dugal ci émission entre temps. Émission boobu yaakaar naa ne ba fii may wax ak yow, émission du ko ëpp coow ci réew mi, émission du ko ëpp buzz ci réew mi. Te am na nag yeneen émission yu mag yoo xam ne mi ngi xew ci yeneen télé yi, ci émission boobu la sokkee ko. Concept bi boo ko xoolee da ngay xam ne lii entre temps mënu yokk la wala entre temps mënu wàññi la. Loolu nag idée la boo xam ne Sala Ndiaye moo ko créé woon. Bi mu ko créé, jël ay animation, ay animateurs yoo xam ne dañuy def animation divertissement, boole leen ca. Man may def diine, mënu ma yow da nga ciy bokk. Ba noppi jox ma ci benn rubrique bu tudd métier, na ma da ngay simmi xaftaan yi, simmi garambu bi, di sol ni métier yi di soloo ci seen barabu liggéeykaay, dem jàkkaarloog ñoom. Émission bi ma ko njëkk def, du ma ko fàtte, kilot laa sol ak Lacoste ak ay dàll plastique, ndax sama premier métier apprenti car rapide la woon. Keroog ba ma ko defee dama ko réussir, àddina sépp kontaan, Sénégal gépp bég. Mënuma gis nga li ma la waxoon. Te bi ma koy proposé damaa bañ ba xuloo ci ak moom. Sala Ndiaye toog naa 2 weer, 3 weer yoo xam ne dama ko romb gi télé bi vëf vëf, du ma ko nuyu, ndax booba pour man dafa bëgg a yàq sama image, pour man daf maa forcer lu ma mënul, daf maa bëgg toroxal ba daf maa bëgg a weer. Nekkete booba moom gis na man lu ma gisul. Moo tax bi Yàlla dogalee ma def entre temps, mbir mi feeñ, explosé. Après nag ci loolu lu yëngu biir 2STV, Omaro def ci am cër. Ba tey nag Yàlla dogal ma nekk Messi, takk capitaine bi nag, yor baraasa bi di doxal.
Ñaar ko rek.
Waaw, loolu dogal Yàlla la, te dañ ko fa xaar. Dañ ko fa muñ nag ba mu ñëw. Car macha Allah.
Ñu gis ni que émission Vous et nous, macha Allah, mu nekkoon émission boo xam ne yàggu fi, mais def na loxoom. Gis nañ ko, ñu bari dañ doon bàyyi lépp toog jàkkaarloo yéen, mais ñu gis ni que Yaa Awa jóge fa, DJ Boubs jóge fa, ñu ngeen wëyal tuuti rek, ñu gisatuñ ko. Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu, xam nga tey émission day am fu muy toll foo xam ne fi am ay tête yoo xam ne tey bu nu ko sombee faw ñoo ko mën a naan. Te ku mel ni Boubacar Diallo ci wàllu télévision ndaanaan la, kooku du ku ñuy remplacer. Ku mel ni Yaawa Jéey ci wàllu télévision ndaanaan la, kooku du ku ñuy remplacer. Émission mën naa ëpp doole émission bu ñu nekk ñoom, waaye day fekk tàmbali wuñ ko. Waaye émission bu ñu tàmbali, bu ñu fa jógee mu feeñ. Wax sa mbaaxu morom du la wàññi dara ci sa mbaax. Émission bu Boubacar Diallo nekk ak Yaawa, nañ ñi dàq animé ci àdduna bokk ca, buñ ci jógee day feeñ. Loolu ay dogali suñu borom la, da nga koy nangu te sante ko Yàlla. Moo tax bi Yàlla dogalee ñoom ñaar ku ci ne saw yoon leer, nga tàbbi ci beneen barabu liggéeykaay, émission bi relancé waat nañ ko. Biñ ko relancé, jiital sunu papa, Papa Salaam, ne ko doxalal, ñun ñu topp ci sa ginnaaw. Waaye nag Yàlla dogal ñu dem ba ci biir, Gis ne ñoom seen dem am na ay effets yu mu def ci plateau bi, am na effet yu mu def ci émission bi. Ñu làq émission bi nag di ko defaraat, bàyyiwuñ ko de. Vous et nous, ñu ngi koy waajal plateau boo xam ne Ria, yaakaar naa ne plateau ci wàllu Sénégal fii 2STV ci jël pied. Plateau ak direct moom mën nga noo ëpp lu ne, waaye doonu gën a rafet plateau, doonu dàq def direct. Loolu may suñu borom la, Yàllaa nu ko may ñun waa 2STV. Bañ nañ ko ba ngir waajal émission bi, xam ni mu safee Sénégal yi, ni mu leen neexee ak li ñu ci bëgg a yeesalaat, fan ko bëgg yóbbuwaat, daf noo jaral ñu xeeb plateau yi nekk biir 2STV. Dañ koo décentraliser, yóbbu ko chantier, mooy sunu hangar bi nga xam ne sunu matériel yi fa la ne ak sunu oto yeeg camion yeeg yooyu yi ñuy defee direct. Foofa lañ dem xàll fa plus de 500 mètres carrés, def ko plateau boo xam ne Ria bu ko gisee bay àdduna. Vous et nous bii di ñëw day am public, mooy tey ñi nekk ci Facebook bi di commentaire ak YouTube bi, dañ leen di invité ñu ñëw toog ci plateau bi, commentaire bi direct lay doon, bokk ak ñun plateau bi, bokk ak ñun émission bi. Abdoul Ndiaye sunu directeur mi ngi ci liggéey boobu, te incha Allahu rabbi yaakaar naa feek vacances yi loolu dana sotti ba ñu mën koo yeesal. Te su boobaa sax dama lay recruter, dama lay débaucher, nga ñëw ma jox la fa benn rubrique bu am solo dans la peau de wala Samba Delage nga yëngal. Waaye nag du yàq dara ak nekk ci sama barabu nijaay bii, ndax loolu télévision la, lii site internet la. Fii mën nay suus, fee du suus, lépp di dox, waaw.
Li nga wax am na solo, mais gis nañ que Yaa Awa dem na TFM, mu doon def émission religion, mu doon def émission bu mu doon def 2STV, mu jur ay coow yu bari. Moom moo ko moom, moom moo ko moom, moomu kook lan mooy sax, lan nga ci xam loo ñu ci mën a leeral?
Waaw, li ma la ci mën a leeral, démb wax naa ko ci benn site internet bu mag bu fi ñëw démb, ma leeral leen ko ne leen émission boobu suñu émission la, ñun ñoo ko moom. Célébrité et religion, émission de la 2STV la. Bi na koy bind di ko defar en 2014, fa la ma fekk maa ngi toog. Amadou Ndiaye mooy suma seere ak Abdoul Aziz Mbaye, chef monteur ak réalisateur bi ñuy wax Amadou Ndiaye, mi ngi France fi may wax ak yow. Bii ci guddi rek jot naa ko téléphone, ñooñu mën nañu maa seere. Émission bi émission 2STV la, 2STV moo ko moom. Abdoul Ndiaye moo ko bind, moo ko liggéey, idéem la, lépp mooma. 2S nag dañoo am nu ñuy doxee, mooy idée personnelle amu fa. 2STV boo gisee li tax ñu doy waar ci wàllu émission, bu ñu génnee rek nga ne biyee man ñëpp, mooy émission bu benn nit defar amu fa. 2STV lu fa baax mbooloo ko defar. Bu ñuy defar émission, vigile yi ne ci bunt bi nga xam ne kuy dugg ak kuy génn la ñu lor liggéeyante, loolu mooy seen yoon. Dañ leen woo ñu ñëw toog, ñu leen lu ci seen xalaat, lu ngeen am, lu ngeen yokk ak lu ngeen wàññi. Caméraman, réalisateur, monteur, journaliste, infographiste, du ñu bàyyi kenn. Réunion générale la ñuy woote, télé bi ñëpp ñëw toog, ñu ne nañu am concept bu tudd Vous et nous, ku ne joxe sa idée. Vous et nous mën naa laa wàññil 15 nit yoo xam ne ku ci ne am nga loo ci apporté loo xam ne mi ngi dox, yaa ngi toog sa kër di ko seetaan te wóor na la lii yaa ko moom. Loolu c'est la 2STV, travail équipe la ñuy travailler, amul travail personnel. Même bu Marème Ndiaye bindee wala Abdoul Ndiaye bind wala El Hadj wala Sala, ñemewuñ koo produire te woowuñu ñëpp laaj leen seen xalaat. Buñ la woowee nag laaj la xalaat ba nga dugal ci Astu, jàpp ne yaa ko moom, da ngaa juum. Ndax foofa la fa ne ma dugal ci sama xalaat, dugal ci sama loxo ak sama doole, kenn xamul nu mu toll. Waaye bis bu ma jàppee ne moom naa ko, juum naa, wéradi naa, dof naa, du ma ko jàpp mukk ci àdduna, ndax moom ma ko alalu mbooloo la pare, alalu borom kër ga la. Célébrité et religion émission 2STV la. Beneen télé bu nu ko yóbbu it danoo tooñ, mais émission 2STV la. Ñi ko fa yóbbu ak ñi ko fay def ak ñëpp nanu ko teg ci suuf, ndax suñu émission bopp la te duñu ko bàyyee ak ñoom. Te loolu wax naa ko démb, dinaa ko waxaat tey, ndax man du ma wax di dellu ginnaaw, du ma wax di raf, du ma wax di ruux, kooku du man. Ni ma ko waxee démb laa koy waxaatee tey. Émission bi man maa ko récupéré, sama responsabilité bopp la, parce que foofu maay capitaine bi. Am na loo xam ne du ma xaar ku ma ko wax. Ah oui, du ma xaar ku ma ko wax, sama responsabilité bopp la, maa ko jëlal sama bopp amee. Célébrité et religion man dinaa ko reprendre sur la 2STV ci mois de Ramadan bi, balaa moo jeex di ko seetaan.
Lu ma jaaxal, émission bi ba léegi mu ngi daw, lan la ñuy xaar?
Non.
Si lan nga nekk en fait?
Non, na daw, amul solo, nanu dawal, ñun ñu dawal comme ñun ñoo moom, ñu fokkati ci suñuy loxo. Yoon a ngi def liggéeyam, parce que suma papa El Hadj Ndiaye, xam nga ne moom daram du sedd, li ci war lépp mi ngi koy jox. Woon nañu huissier, teg dossier bi ci loxoom, ñu ngi koy topp ci yoon. Émission bi dara nu ko delloo, waaye man maa du toog di xaar ñu delloo nu ko. Man delloo ñàkk delloo, man dinaa ko reprendre incha Allah.
Léegi noo koy reprendre?
Ah, di nga ko gis, tu verras les conséquences, di nga ko gis incha Allah.
Bu ñu fa jógee, ñu xam ne ku ñu wax Omaro rek wax Cheikh Béthio, macha Allah, sang bi. Tey nag mu nekk 17 avril bi, ñu gis ni que bii passé manqué na la trop, loo ciy wax côté boobu?
Waaw, loolu li ma ciy wax, yaakaar naa ne plateau spécial laa ko defal 2STV, Sénégal gépp jooy, ndax maa dem ba sa mboori ku lab sa njaay beccu albaabu anta maali gànna paal ma jigéen biram farba samba saa neex sàppend moo jëre jonga may kàddu ngéwél ma corab sa njaay.
Ma bu saab sa njaay, ma njoxaraab sa njaay, birama daale ab sa njaay, jaamu Cheikh Saliou Mbacké. Kooku fu mu jug ci yow nga yëg ko. Ria, waxuma waxi diggante sëriñ ak taalube, waxuma waxi baatin, waxuma waxi defar, waxuma waxi ndimbal, waaye waxi nit ak moroomi nitam, citoyen sénégalais. Cheikh Béthio, ku ko xam, jëflante ak moom, wane gii mu wane ginnaaw wuy ji Cheikh Saliou Mbacké manqué na la, wéetal na la, te it yëg nga ko ci sa biir ak ci sa biti, ndax mbaax ga, ndax sutura ga, ndax teraanga ja, ndax xol wu yaatu wa, ndax yërmande ga ak mën nitam. Sëñ Béthio ku ni mel ci mbaax ak ci rafet xol ak ci xam àddina, man dootuma ko teg bët ci sama dund man Omaro. Moo tax demam ji bis bu set dañu koy jooyi, waaye ndokk nag bi mu nu defaree ba noppi soog a dem, ndax bu nu defarul woon tey yaakaar naa ne di nga tal keneen ku dul man, ndax di nga ma dégg ci ñaawteef yoo xam ne baa nga dégg ma ci jëf yu bon ak yu ñaaw yoo xam ne tey di nga rus toog ak man. Waaye tey boo ma gisee ba tey di ma fonk ak di ma naw ak di bëgg di wax ak man, ndax bokk ci réew mi, li Cheikh Béthio def taba ko fi moo fi ne. Ba tax na ñi ngi koy ñaan Serigne Saliou Mbacké moom wuy ji sangam bu tedd ba, yàlla na yërmandeem gën a saawaan ci sunu kaw te yàlla yokk seeni leer.
Amin. Ab taalibe bu Cheikh Béthio nan nga war a mel?